Góor gu baax ga
Muhammadul maljauna.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk ñuy seetaan ci Misbah TV, Misbah TV, ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel ñëpp. Léeg-léeg nag am na ñu bari ñu may woo ñoo xam ne dañ naan ma boo defatee benn émission na ma ko envoyé, waaye ñu leen di bàyyiloo xel ni képp ku ko seetaan rek, boo xoolee ci suuf am na foo xam ne dañ fi bind abonné, mën ngaa abonné. Boo bësee rek émission bu amati rek, incha allahu taala dañ la koy envoyé. Te ñun ndax ñi la xam ñëpp doo leen mën a envoyé, moo tax jot gi du la ko may te day xaw a bëri. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñi ngi sant ñuy seetaan ñëpp nag, di nuyu ñi nga xam ne ñoo war a lii, ma ciy jiital oustaz El Hadji Niang ak Pa Mansour Mbaye rek, mu yóbbaale waa union bi yëpp, ak sama caméraman bi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko sant bu baax, ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Ñu ngi woon ci nag xilaasu sax ba tey rek. Waxoon naa ko ca sama émission bu njëkk ma, man leen boo ko xoolee mooy tubda ilayhi samaraatu kulli shay'in rizqan min ladunna. Loolu la xilaasu sahab di jàpp, foofu la génne, mooy 3147. Lépp a ngi ci xilaas, lépp a ngi ci xilaas. Waaw, moom Seydil Hadj Malick nag, boo gisee mu mën a def lii muy téereem bii, dafa xam yonent bi lool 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 lool, xam ko lool. Donte yonent bi sax kenn mënu koo xam ba jeexal ko. Yonent bi kenn mënu koo xam ba jeexal ko, da ngay xam ci moom li nga mën a xam rek. Nee na Yàlla moo bind rek moo ma xam, man sax xaw ma sama bopp. Ni Cheikh waxee ni wàllu yëpp kenn xaw ma ci, sama maam yonent bi rek moo ma xam, man sax xaw ma sama bopp. Léegi nag bii passé ñi ngi doon firi wa alama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Dañ cee bëgg a jàng benn xadis rek, ndax wax yet booy indi al adilla al aqliya, léeg-léeg nga indi tim al adilla al naqliya. Al adilla al naqliya da ciy baax. Nee na Jaabir Ibnu Abdullahi al Ansari moo indi ci xadis bu wér a wér ni qultu ya rasulallahi bi abi anta wa ummi axbirni an awwali shay'in xalaqahu allahu taala qabla ashya. Nee na Jaabir dafa wax yonent bi ni ko: yow yonent bi nga xam ne yaa gën ci mbindeef yi, dama bëgg nga xamal ma ana ban mbir mooy mbir bi nga xam ni moom la suñu borom njëkk a bind ci mbir yi. Qaala, nee na yonent bi ni ko: yaa Jaabir, inna Allaha taala qad xalaqa qabla al ashyaai nuura nabiyika min nuurihi. Suñu boroom bind na mbooleem avant muy bind dara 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 dara, sa leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ko ci leeram. Fa jaala dalika nuura yaduuru bil qudra xaytu shaa allahu taala wa lam yakun fi dalika al waqt lawxun wala qalam. Leer gi di wër nag, leer gi di wër, di wër, di wër, di wër. Booba dara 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 amagul, lawhu amagul, alluwa Yàlla ji, qalam amagul, wala jannatun wala naar, aljanna amul, sawara amul, malaka amagul, wala sama, asamaan amagul, suuf amagul, jant amagul, weer amagul, jinne amagul, nit amagul. Nee na falamma araada allahu taala an yaxluqa alxalqa qasama dalika nuura arbaata ajza. Ba Yàlla nag bëggee bind nag mbindeef yi, dafa xaaj leer googu ñetti xaaj, ñeenti xaaj la ko xaaj, ñeenti xaaj. Fa xalaqa min al juz al awal al qalam. Xaaj bu njëkk bi ci la bind qalam gi nga xam ni moom la suñu borom di waat ci alquran naan nuun wal qalami, maa ngi waat ci qalam, nga xam ni lépp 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 lu mu doon mooy xalima ak Yàlla gi. Wa min athaani al lawh, suñu borom bind ci xaaju ñaareel bi lawh, mooy tableau Yàlla bi nga xam ne ci la lépp nekk, lawhul mahfuus. Wa min athaalis al arsh, mu bind ci leeru ñetteel bi al arsh, arsh gi nga xam ne dafa ne istawa al arsh. Kon xam nga ni ñi nga xam ne dañuy jàngale tawhid, bëgg a jël istawa alal arsh, Yàllaa nga ca kaw arsh, ñu bëgg koo firee ni Yàlla dafa toog ci kaw arsh, juum nañ. Yàllaa ngi nii bind arsh, na lay toogee ci kaw arsh? Kon avant muy bind arsh, fan la toogoon? Loolu njuumte la. Ci la bind arsh. Wa min arrabi, nee na nag mu jël xaaju ñeenteel boobu. Léegi ñetteel yi wax na la ko, mu jël xaaju ñeenteel boobu, mu xaajal ko ñeenti xaaj, ñeenteelu xaaj bi.
Fa xalaqa min al juz'i al awwal xamalat al arsh. Léegi xaaju bu njëkk bi mu bind ci mboolem ñi nga xam ne ñoo gàddu arsh, ñoo yenu arsh, xamalatul arsh, nga xam ne ay malaaka yu foor a foor lañ. Wa min athalisi baaqil, wa min asaani al kursi. Xaaju ñaareel bi mu bind ci kursi yu, mooy sees boo nga xam naan ayatul kursi yi, lu tax ñu dégg ayatul kursi. Wa min asaalis baaqil malaayika. Ñetteelu xaaj bi mu bind ci mboolem malaaka yi des yépp, mu bind leen ci. Summa qasama al juz ar rabi, ba mu xaajaatee ba mu desaat benn xaaj, mu xaaj ñeenteelu xaaj boobu, mu xaajal ko ñetti xaaj. Fa xalaqa min al awal, xaaj bu njëkk mu bind ci asamawaati saba, asamaani juróom-ñaar. Wa min asaani al aradina, xaaju ñaareel bi mu bind ci mboolem suuf yi ngay gis yépp, juróom-ñaari suuf, asamaan, juróom-ñaari asamaan ñu am. Te asamaan yi benn bokku ci sa morom couleur. Li ñu gis nii ci kaw du asamaan, loolu ay niir la. Asamaan juróom-ñaari asamaan la, am na couleur bu gris, am na bu vert, am na bu weex, nangam nangam, ba juróom-ñaari asamaan yi jeex. Te diggante asamaan bu nekk ak morom ja moo sut diggante suuf ak asamaan bële. Moo tax Yàlla dafa bari la de. Te asamaan boo gën di yéeg rek, asamaan yi boo ci gën di yéeg, mu ëpp mbindeef asamaan bi ko tiim. Seex nee na boo jëlee mboolem li nga xam ne moo nekk ci adduna bi ak asamaanu benneel, ñoom ñooy asakay asamaanu ñaareel. Asamaanu ñaareel ñun ñooy seen asaka. Loolu nga jëlaat loolu lépp boole ko mooy asakay asamaanu ñaareel. Nga jël boole loolu mooy asakay asamaanu ñetteel. Nga jël loolu boole ko mooy asakay asamaanu ñeenteel. Boo jëlee waatee yooyu yëpp booleel mu asakay asamaanu juróomeel. Noonu ngay toppee di ko toppee ba mu jeex. Moo tax Yàlla bari lay mbindeef de. Kaw suuf gi dara nekku fi, te li fi nekk lépp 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 boo ko jëlee asaka la ci asamaanu benneel la fa nekk ci ay malaaka ak mbindeef. Moo tax ci xaaju ñetteel bi ci la bind malaaka yi. Ba mu xaajee xaaju ñeenteel ba nag ñeenti xaaj, bind ci mu njëkk bi asamaan, bu ñaareel bi suuf. Wa mina saalis aljanna wa naar, ñetteelu xaaj bi mu bind ci aljanna ak sawara. Noonu la ko toppee, topp ko, topp ko, topp ko ba nga xam ne xadis dafa gudd. Seydi Xaaj Maalik nag loolu andi foofu. Mu ni nag: uyunul arwaahi min nuuril huda nbajasat, fa innahu l jinsul a'la maadinu sutumi. Uyunul arwaahi, way selli ruu yi, way selli ruu yi, ruu yi seenuk sell yi ca sell, muy nitu Yàlla yeeg yonent yi, way selli ruu yi mooy anbiyaawu yeeg mursalina yi. Ñoom ñëpp in bajasat, firi boo koy firi bëgg mu neex, da ngay njëkk firi fiil ba. Ñi ngi pacce, ñi ngi pacce mooy ñi ngi génne. Min nuuril huda, ci leeru ki nga xam ni mooy jëmmi njub. Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy jëmmi njub. Fa innahu, naka moom yonent bi, al jinsul ala, mooy xeet bi gën a kawe ci xeet yi. Xeet yëpp yonent yi mooy jinsul ala. Dafa am ñetti xeet: al jinsul ala, al jinsul wasat wala awsat bu la neexee, al jinsul asfal. Jinsul ala mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jinsul awsat mooy yonent yi ak yenn nitu Yàlla yi. Jinsul asfal nag mooy yeneen nit ñi. Am na ñu koy firee noonu. Am ñu ni déedéet, jinsul ala mooy yonent bi, jinsul awsat mooy nitu Yàlla yi, jinsul asfal nag mooy ñi nga xam ne nekkuñu ay nitu Yàlla, duñu ay yonent. Am na ñu koy firee noonu. Waaye bu ci mën di am daal, ñoom ñëpp ci yonent bi lañ génne. Yonent yi ñoo génnee ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bu ci nekk nag, Yàlla jël sa xeet génnee ko ci yow. Bu dee yonent Yàlla Aadama, Yàlla jël xeetam génnee ko ci ñoom. Bu dee yonent Yàlla Muusa, Yàlla jël xeetam génnee ko ci ñoom. Bu dee yonent Yàlla Isa, Yàlla jël xeetam génnee ko ci ñoom. Bu dee Seydina Muhammad ak ñun, loola tax ñu foor. Lii ñu fooral mooy ñun ci yonent bi la ñuy génnee directement. Fa innahu jinsul ala, moom yonent sallallahu alayhi wasallam, te maadinu sutumi mooy mbellu cosaan yi, mboolem cosaan yëpp yëpp yëpp, muy cosaanu garab garab, moo xam muy lu jëm ci wàllu nit, moo xam muy malaaka, moo xam muy jinne, moo xam muy asiyaay, lu mu doon, ñoom ñëpp ci yonent bi lañ génne. Loo fi gis muy yëngut wala mu dal, comme ni ko sëñ Hadi Touré waxee rek, xamal ci yonent bi la génne. Moo tax yonent bi mooy lépp. Moo tax allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim, Yàlla nañu Yàlla jullil ci yonent bi nga xam ni mooy sangu-sang yi. Moo tax salaatu faatiha am doole. Salaatu faatiha boo ko dee sikkar, di ko sikkar, yaa ngi mel ne mboolem xeet yooyu yëpp yëpp ak li ñu làmboo yëpp ñi ngi julli ci yonent bi, nga jël xeet yooyu yëpp seen julli, julli ko ci yonent bi. Mooy salaatu faatiha. Moo tax ñu tuddee ko salaatu bi nga xam ne moo gën ci salaatu yi. Jërëjëf Seydil Hadji Malick, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Damay wax ni Seydil Hadji Malick li mu daan wax rek, bala ñu koy xam, bala ñu koy xam ñu dem ba yomal xiyaam rek. Feek yomal xiyaam jotul, kenn du ko xam. Liñ ciy wax ni lépp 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 la sëñ Babacar Sy waxoon la rek, cin loo xam ne dafa dem a dem ba fuur, am lu ci génne. La cay génne mooy li ñu xam ci Seydil Hadji Malick.
Te loolu ñaanoon na ko, nee na woon Yàlla bu ma kenn xam, ndax buñ ko xamee jaamu ko, te buñ ko jaamoo def ko Yàlla, te buñ ko defee Yàlla du baax. Ku liggéey lu toll nii, téere bu toll nii di Xilaasu Zahab, def ko miimiya, wax ci li wax yonent bi lépp, te wax na, liggéey na yeneen téere, liggéey na nuuniya, liggéey na abada buruq, liggéey na laqad haaja laamiya, liggéey na taaiya, taaiya, te benn bu ci nekk wax na ci lu waxul ci bii nii, waaye Xilaas nag moo dajale yëpp. Boo demee ci taaya ba, ci la waxe fukk yi nga xam ni yonent bi moo jagoo mboolem fukk yooyu yëpp. Boo demee ci laqad haaja, fa la indee saxaaba yonent bi. Xam nga téere bi indiwu ci Seydina Aboubacar ak Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, loolu ma ngi ko indi ci laqad haaja qalbil xaniin ajulu. Boo demee ca nuuniya, fa la indee alquran, ña ko doon tomb ak ña ko doon maas ak yooyu, indi ko ci Xilaas. Moo tax téere bu ne boo ko jàngee rek am loo ci gis, loo gisu ci morom ja. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami. Wa xalqul axlaaqi, bind gi Yàlla bind mbindeef yi, baasul anbiya, ak yónni gi mu yónni yonent yi. Booy firi nag, boo bëggee mu neex, da nga naan muqaddimatun, dafa jiitu li zuhuri yi, ci feeñuk yonent Yàlla Muhammad. Waaw, ndax day bañ nga ni waaw, nee nga Aadama moo njëkk a, moom la njëkk a bind ci yonent bi, ah, te yonent bi moom mujj, bu yëgu rek la ñëwoon fii ci Màkka. Kon léegi lu tax nag yonent jiitu ko? Yonent Yàlla Aadama moo ko jiitu, yonent Yàlla Muusa moo ko jiitu, yonent Yàlla Isa moo ko jiitu. Lu tax loolu? Seydi Hadj Malick la, ah, defal ndànk nag. Yonent yooyu nga gisoon ñu jiitu ko yëpp, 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 muqaddimatun li zuhuri, dañ doon wane ni rek am na kuy ñëw. Rasulun yaati min baadi yasmuhu Ahmad la yonent Yàlla Isa waxoon. Am na yonent bi waaj ñëw sama gannaaw boo xam ne turam Ahmad la. Ndax yonent bi ni ñu koy woowe fii ci àdduna bokkul ni ñu koy wooyee ci asamaan, ni ñu koy wooyee ci asamaan bokkul ni ñu koy wooyee ci géej gi, ni ñu koy wooyee ci géej gi bokkul ni ko malaaka yi wooxe, ni ko malaaka yi wooxe bokkul ni ko jinne yi wooxe, ni ko jinne yi wooxe bokkul ni ko picc yi wooxe, ni ko picc yi wooxe bokkut ak ni ko yeneen rab yi di wooxe. Kenn ku nekk tur bi nga tudde. Bu dee ci asamaan nag, Ahmad lañ koy wooxe, Ahmad. Moo tax rasulun yaati min baadi ismu Ahmad, Ahmad la ca kaw, waaye bu ñëwee nag Muhammad lay tudd fii ci suuf, waaye suuf ñoo koy wax Muhammad. Léegi mi ngi mel ne meeting bu waaj a am rek, buy waaj a am, wala président di waaj ñëw fii nii, doo jekk mu jaar gis président ñëw rek ni daret daal di ñëw. Déedéet, doo gis loolu. Ndax bu ñëwee du fekkee da ngay gis ñuy baas, jekk mu jaar indi ay tib, bu ñu indi ay tib nga gis ñuy baas, baas mu jaar gis ñu teg ay fauteuil wala ay chaise, teg ay fauteuil, nga gis ay benn benn di waaj ñëw, nit ñi di ñëw ndànk-ndànk, ñëpp doo gis dara commencé gu nag. Bu kilifa gi ñëwee rek jeex na nag, mooy tëj. Bu waxee rek li muy wax, wala mu wax kenn waxal, ñooñu wax, wax, wax ba pare mu wax, jeex na, affaire bi jeex. Loolu la yonent bi def nag, da doon jiital ñeneen ñi pour wane ni am na kuy waaj ñëw, kooku nag mooy kilifa. Jeex na. Yonent yi ñëw yëpp loolu ma leen indi. Dégg nga, am na kuy waaj ñëw ku tudd yonent bi Muhammad wala Ahmad ca kaw, wala Abdul Hamid, ñii di ko wooye Abdul Hamid, ah, ñii di ko wooye Rasulullah, nangam nangam. Bu ñëwee neen ko gëm, topp ko, ndax moo gënal Yàlla ci mbooleem mbindeef yi. Moo tax loolu moo tax, mais du dara, moo tax muqaddimatun li zuhuri. Seydi Hadji Malick nag ni fa alam, na nga xam loolu de, te wala tanami, bul koo nag, bul koo, bul sàggan, bul nelaw, ndax day bañ nga ngay nekk di dof dof lu ci kaw nit ñi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Seydi Hadji Malick, lim ñu andi nii ci Xilaas lépp. Xilaas boo bëggee xam yonent bi rek jàng ko. Oustaz Elas, Xilaas lépp, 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 lépp ngi ci biir, lépp. Boo ko dee jàng, waxoon naa ko ca émission bu njëkk ba, da ngay xam yonent bi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Benn waaye da koy jàng, di ko jàng, di ko jàng ba mu bis mu gis Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick ni ko: waaw, nooy firee li Seydina Aboubacar wax ci yonent bi mu faatoo? Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu faatoo, da ngay dégg mboolem saxaaba yi kenn ku ne wax na waxam. Seydina Aboubacar, Seydina Omar dof, Seydina Ousmane nekk fële, Seydina Aliou nekk fële, kenn ku ne ànd ak xaal boo xam ne jàpp na la. Waqida laysul buhmi. Léegi Seydina Omar yor jaaseem, daani: man i'taqada anna Muhammadan qad maat qataltuhu bi sayfi hada. Képp ku fas sa xol ni yonent bi faatu na, danaa ko rey ci sama jaas ji. Seydina Omar loolu doon wax. Te moom saxaaba yi dañ koo ragaloon lool lool, li ñu am fit lool lool, moom la lañ ragaloon. Def loolu, Seydina Ousmane nekk fële, moom mënatu la wax, moom mu lu.
Seydina Aliyun nekk fële, mënatu la dox, mu lafañ, mënatu la dox. Waa ji nag noonu lañ koy firee, dañ naan la ah Seydina Omar loolu la wax, dafa ni ku ni ah Muhammad faa dee na, ñu maree la sama jaas ji. Xam nga loolu lañ koy firee. Léegi Seydi Hadji Malick nag ni ko nag loolu du firi, duñ ko du firi bi du noonu nag, ndax ni ngeen koy firee, xam nga ñun ñu koy firee day mel ne Seydina Omar li mu doon wax du dëgg. Ba Seydina Abubakar ñëw gàgganti ko ni ko man kaana yaxbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Waaw, man kaana yaxbudullaha fa inna Allaha hayyun nag laa yamutu. Loolu nag Seydina Abubakar wax, ku daan jaamu yi Muhammad xamal ni Muhammad dee na tey, ku daan jaamu Yàlla nag fa inna Allaha hayyun laa yamut, Yàllaa ngi nii di dund. Day mel ne Seydina Abubakar dafa weddi Seydina Omar, te Seydina Omar saxaaba la, te saxaaba Seex nee na ki ci gën a ndaw rek man moo ma raw. Bu dee Seydina Omar moo raw Seex, Seydina Omar xam na ni yonent bi dee na, Seydina Omar xam na ni yonent bi dee na. Mais ñun firi mooy suñu problème, firi ñun firi lañ mënul. Seydina Omar néewul ku ni yonent bi dee na, waxul loolu de, néewul ku ni yonent bi dee na ma rek ko sama jaas ji, waxul loolu, dafa ni ku ko gëm, ku gëm ni yonent bi dee na. Loolu la ko Seydi Hadji Malick wax, ni ko ku gëm ni yonent bi dee na la wax, ku gëm ni yonent bi dee na. Ah, ku gëm ni yonent bi dee na. Oustaz El Hadj ma toog ca jàkka ja di wasifa, ah, ni bu tollee juróom-ñaari per yonent bi ñëw, kooku gëmul yonent bi dee na. Mën na koo wax nag waaye gëmu ko. Ah, te bu dee loolu la rek da nga gëm ni yonent bi dee na, kon wasifa day dàqu, yonent bi dafa teew si. Yonent bi moo tax Seydi Hadji Malick déedéet, Seydina Omar li wax dëgg la, li ko Seydina Aboubacar wax dëgg la. Seydina Omar dafa bañ ñu gëm ni yonent bi dee na, comme ni ko suñu mbokk yi kon tariixa gëmee ni yonent bi dafa dee ba nëb. Seydina Omar ni def leen attention, yonent bi deewul de, na ngeen xam ni làqutu na, waaye mi ngi suñu biir ba léegi nag. Waala mu xam leen ni anna fiikum nekk na seen biir rasulallah, yonent bi ngi seen biir, Yàllaa ko wax ci alxuraan. Loolu Seydina Aboubacar bàyyi bëgg Seydina Omar bëgg ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi xel ne yonent bi du dee bay nëb comme ni ko neen ñi defee. Loolu dafa xaraam ci bi yonent, yonent du dee, day làqatu rek. Ba Seydina Aboubacar ñëwee nag xam ne ñii ñoom dégguñu fii Omar di waxe, mu delloo si leen ci zahir bi nag, ndax mooy xalifa bi. Ah, yonent bi dee na rek, ah ñoom foofu la seen kii tool, seen xel foofu la tool, bàyyi leen, yonent bi dee na. Dégg nga ñaari firi. Kon loola te boo loolu mooy firi bi, ndax boo gëmee ne yonent bi dee na moom, booy ba nga weddi nag di wasifa, yonent bi di ñëw moom. Waaw, loolu la Seydina Omar wax, moo tax kii xaqiqa la doon waxe, kii di waxee zahir, ñoom ñëpp benn la. Ah, ngeen jégal ñu baax a baax a baax, lu ci jub ñu xam ni suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ni ñun ñii la suñu gàtt xam-xam. Ñi ngi ñaan ñi koy seetaana dem, ku ci gis njuumte rek, ah ñun disponible nañ pour lépp. Waaw, ndax ay doomu aadama rek lañ, te wax dafa metti, ah te xam-xam dafa yaatu. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, Yàlla na Yàlla fu ñu toll di gën a sopp Seydi El Hadji Malick, Yàlla nañu Yàlla aar, di ñaanal waa union bi yëpp ak asaatisa yi ak ñi ko teew yëpp, Yàlla na Yàlla faj suñu aajo. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.